Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, teewlu xibaaru digg bëccëg bi, ponk ya ca gën a fës rek gannaaw ba ñu jéggaloo nag ci rek yéex a door gi, bokk na ci jàngoro yi mbas mi nga xamante ne nag tolluwaay bi tey ci réew mi fi mu ne ci 328 doomu aadama yu ko am ci 2128 test yoo xamante ne def nañu ko, 202 ci wàllante googu ñu xamul lañu bokk, 126 nag di ay jege 12 ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi. Lu soxal mbas moomu ba tey nag, Pharmacie nationale d'approvisionnement, xam ngeen ni nag lu soxal wàlluk ñàkk yi ñoom ñoo koy denc, ba tax na nag fi mu ne 200 dose yi nga xamante ne yegsi na démb ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass nag nangu nanu ko. Directrice bu PNA ak ñamu àndal nag ñoo fa newoon jël ñàkk yooye nag yóbbu ko ca direction nationale ba, daal di koy fas yéene denc rek ci ay chambre froide fileeg nag ñuy tàmbali ñàkk yi. Ñàkk yooyee sax nag président Macky Sall mi ngi ciy dalal xelu askan wi, di leen soññ nag ngalla bu waxtu wa jotee nañu dem ñàkku ji, bu ñu am lenn lu ñu ci ragal, ndax ñàkk yooyee wóor na ci téeméer boo jël sax kóoraange, maanaam kaaraange gi xayma nañu ko ci 70. Beneen ponk ci biir xibaar gis nañu ne démb ba tey rek kon jaww ji ak pënd lañu ci nemmeeku, loole sax indi ay jafe-jafe ci gis-gis gi. ANACIM nag mi ngi ci dalal xel yi ne fii nag àjjuma daal jaww ji nag mën na dana gën a mën a leer, waaye nag nanu moytandiku ndax loraange mën na koo indi, rawatina nag ci ñenn ci askan wi ñi nga xamante ne ay asthmatique lañu, rawatina nañu moytu bu baax a baax pënd mi. Maya njeex na ña nga ca île du Saloum, ay dëkk lañu yoo xamante ne nag kii di Adji Sarr mi waral coow li boobu ba tey nag màggee na ca yooyee dëkk, ñu xam ko fu baax a baax. Moom moomee di Adji Sarr ñu gën ko xam nag ci ki tuumaal Ousmane Sonko, ñu ne nag foofee sax nag la màggee. Booy xool di ngeen dégg ci biir xibaar yi ay nijaayam ay tantam nag di wax ci moom, ñu jàpp nag ne ab xale la bu yaru, waaye tamit ab xale la boo xamante ne daal tegu na ci yoon. Loolee di seen gis-gis. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni daan ci toftal xët yu ndëkk yu yéenekaay bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi, ñu doore ko rek aku tiis ak génnuk àdduna Marcel Mendy di taskatu xabaar doon it bindkat. Tey ci suba nag la daal di rek wuy ji boroomam. Moom moomee di Marcel Mendy, ñu xam ko bu baax a baax ci wàlluk mbind, ci wàlluk tasum xabaar. Ci fàttali, téere yooyu mu bind nag bokk na ci bi ñu duppee violence politique, maanaam fitna gi ci wàllu politique ci Sénégal. Cardinal Théodore Adrien Sarr mu jàpp nag ne jàmbaar dëgg la, soldat ci wàllug jàmm. Marcel Mendy nekkoon it conseil technique, ñu dénk ko wàllug communication ba ca ministère bi ñu dénk wàllug yoon. Loolee ci weeru sulet la woon atum 2005, gannaaw bi nga xamante ne rek it mujj nañu koo dénk lépp lu soxal wàllug lëkkale ca cellule communication ba ca chambre africaine extraordinaire, muy nag ëttu attekaay boobu ñu fi ubbi woon fii ci Ndakaaru ngir mu atte Hissène Habré. Moom moomu nag di Marcel Mendy, kon niñ ko waxee rek dëddu na àdduna. Télévision Futurs Médias jaarale ko ci samay kàddu di mastawu mbokk yi, di mastawu it taskatu xabaar yi ci Sénégal. Ñu daal di wax rek ci mbas mi ak tolluwaay bi tey ci réew mi, ñu gis ni 328 doomu aadama ñoo am mbas mi nag gannaaw test yoo xamante ne def nañu ko di seetlu, mu toll rek booy xool ci 2128. Ba loolu weesooy tamit gis nañu ne 202 nag ay cas contact lañu, maanaam dañoo jege. 200 ya sax laay wax ak ñaar ay cas communautaire lañu, xamuñu fu ñu jëlee wàllante ga. 126 nag di ay jege 12 ñoo ñàkk seen bakkan. 268 jot nañu leen faj ba ñu wér. Ñi feebar ba loof nag toll nañu ci 57. Ñu gisit ni tey jii lu toll ci 405 954 ci aji tawat ga nag ñoom ñoo nekk sous traitement, maanaam ñoom la ñuy faj te wéraguñu. Ni ñu ko waxee woon ci ponk xibaar yi, Pharmacie nationale d'approvisionnement lu soxal ñàkk yi jëm ci mbas mi nag ñoom ñoo Toppatoo di ko denc. Démb nag jëlee nañu ko ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass gannaaw ba dose ñëwee. Dose yooyu toll ci 200 million, 200 000 sax laay wax, ci dose yoo xamante ne egsi na. Directrice nag bu PNA àndoon ca ak équipe am, daal di koy nag yóbbu ca direction nationale ba, denc ko ci chambre froide di xaar nag ñàkk yi door. Dañu ci ànd ak Alassane Ba, nataal yi ci ak Snaps.
Ginnaaw bu ñu jotee ci dose vaccin yi ñu toll ci 200 000 vaccin yu Sinopharm yu bàyyi ko ca Chine fii ci AIBD, marchandise bi ci camion yi lañ ko yéegal ci Pramobile yi, jubali nag ca pharmacie nationale d'approvisionnement.
Vol Air Sénégal moo ko jëlee Chine indi ko ba Sénégal nag, pharmacie nationale nar ko jëlee fii ci aéroport bi indi ko ba pharmacie nationale.
Ñu ngi door a egsi ci PNA, équipe technique yi di wàcce marchandise bi, ñu ubbi kees yi, ñu mën a gis dose vaccin yi. Lii ab échantillon la, ñu def présentation bi ci kanamu jiitalu PNA. Faaw nag ñu gaaw fexe nag ba dem denc ko fiñ ko war a denc. Fii la ñu ko duppee ay chambre froide. Température bi boo ko xayma mu ngi toll ci 2 jàpp 8 degré.
Denc ko ci chambre froide yi nga xam ne moom lañ ko war a denc, fan lañ ko war a denc. Ñëpp taxaw nañu, ñëpp teew nañu. Xam naa ne liggéey bi yombul woon, waaye Yàlla defal nañu sutura ba nga xam ne fi mu nekk nii li ci des mooy denc rek ba nag bés jot ñu waajal nag yóbbu ko nag ci région yi.
Sénégal fas yéene itam jot yeneen dose vaccin, boo ko xayma toll na ci 6 798 000 ci ay bés yi di ñëw rek, ñëw yokk ci li nga xamante ni jot nañ ko ba noppi. Lii nag ñu jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kër docteur di faj li jëm ci wàllum coronavirus, ak ñi nga xam ne ay mag lañu, seeni at toll ci 60 jëm kaw, ak ñi nga xam ne dañu amee yeneen doomi jàngoro.
Lu jëm ci wàllug ñàkk yooyu nag, na ci sax xel dal. Président Macky Sall mu ngi soññ rek askan wi ngala nag bu waxtu wa jotee nañu dem ñàkku ji, bu ñu am lenn lu ñu cay ragal, ñàkk yu wóor la. Kaaraange googu sax xayma nañu ko ba ci 100 boo jël 70. Kàddu yi nag mu ngi ko yëkkati démb rek ca ba ñuy jot, ni ñu ko waxee, 200 000 dose yooyu. Ñu teewlu ay kàddoom.
Dose de vaccin anti-Covid.
Mu doon 200 000 dose vaccin ngir aaru lépp lu jëm ci Covid 19. Ñu jëlee ko nag ci firme Sinopharm, kon ñu jëlee ko it fële nga xam ni mooy ca Beijing, te Air Sénégal andi ko fii. Excellence ambassadeur, di la wax rek nga jottali sama remerciement ki nga xam mooy sama xarit di njiiti réewu Chine Xi Jinping. Ñu dalal nag li nga xam ni kon mooy vaccin yi ci anam ya nga xam ne ni moo war, ndax respecté nañ lépp loo xam ni ñeel na norme yi, moo xam ci condition laaj transport bi ak it conservation bi ba mbirum sécurité bi. Mu doon nag lu am solo loo xam ni Sénégal taxaw na ci lépp rek ngir matal jéego yi nga xam ne ni mu ngi ko ci amal. Fii ci biir réew mi nag, ba ci 79 districts yi nga xam it ay chaîne de froid def nañ ko fa, lépp rek ngir lii di vaccin yi ñu mën ko am te yor ko ci anam yu baax, ndax am na lu toll ci 1700 ci ay réfrigérateur yoo xam ni dina laaj kon ñu amal liggéey bi, te sax ñu jot a dalal lu toll ci 1077 ci kon bagage yooyu. Maa ngi wax nag ñi nga xam it ñàkk bi soxal na leen, rawatina ñi ci jiital muy mag ñi ak personnel de santé bi, ñu xam rek ni kon war nañu taxawit ngir matal ñaar rendez-vous yi nga xam ne ni moom la vaccination bi laaj, lépp ngir kon ñu aar bu baax lii di Covid 19. Waaye it di wax it yeneen askan wi, fan yi di ñëw dinañ ko gën a yaatal ngir kon képp ko xam rek ñàkk bi war na ko amal mu def ko. Loole nag ñu ànd ci te bañ a am benn xel tey ci vaccin bi, ndax lépp loo xam ne rek lu ci war a leer la, ñun kat dañ cee bàyyi xel bu baax a baax.
Fileeg ñuy tàmbali ñàkk boobee fële moom ci diwaanu Ndar, inspectrice ba nga xamante ni moo jiite wàllug njàng ma, ma ngay soññ ñii di acteurs ya yëngu ci wàllu njàng ma ak ndongo ya, ñu fexe rek ba sàmmonteeg geste barrière yooyu soxal wàllug fegu gi ci mbas mi. Muy Ajara Si. Loolu nag jàpp na ni mooy tax rek askan wi mën caa mucc bu baax a baax, ndax fi mu ne nii kat daara yi mënatuñu ko tëj, ndax loolee du xalaat. Ñu teewlu ko ci micro Seynou Diop ba.
Élèves Saint-Louis fu nu mënti nekk, ville de Saint-Louis ba Pété ba Podor, en passant par Dagana, ma leen di ñaan ñu takk seen masque.
Tey ñu sensibiliser seen moroom yi ñu takk seen masque. Maa ngi koy wax gouvernement scolaire yi, nañu veiller à ce que seen école yi bu kenn ñàkk takk masque am. Maa ngi am yaakaar aussi di ko feddaliwaat administration école yi, muy préscolaire ba secondaire, jox nañ leen lavoir yu doy, jox nañ leen gel, jox nañ leen détergent. Mën ngeen ni dafay jeex, bu jeexee ngeen jëndaat ak seen ay ressources. État bi jox na sax appui Covid structure yi pour liñ leen jotoon jox, bu jeexee ñu mottali ko. Ma leen di ñaan ngeen veiller à ce que dispositif de lavage des mains, utilisation gel hydroalcoolique bi mu doon loo xam ne dafay wéy ci école yi ba balay mbas mi di fi jóge, pour que école bi continuer dund, ñu jàngal sunu doom yi, Sénégal jëm kanam.
Ca jamono jooju it, fële ca diwaanu Kaolack moom, ab opération la ñu fa door, duppee ko nag "Corona du jaar ci man". Mu nekk opération bu am solo ca gare routière ba. Gis nañu ne nag askan wa, chauffeur sa, client ya dogu nañu, ña nga doon sax booy xool njëkkante wàlluk masque yi nga xamante ne ña ngi ko fa doon joxe ak ay gel hydroalcoolique. Loolee ñu gis sax ne ab woote la boo xamante ne askan wa wuy ci nañ ci bu baax a baax foofee ci diwaanu Kaolack. Ci fàttali, ñi jot a faatu ci mbas mi toll nañu ci 1200. Ibrahima Diamé.
Gare routière garage Nioro bu Kaolack, chauffeur yi, apprenti yeeg clients yi di xëccoo ay masque ci initiative bi nga xamante ni kii di Déthié Diouf di président parti Visa moom moo ko jiite, mu koy duppee nag opération "Corona du jaar ci man".
Gannaaw ba ñu demee Ziguinchor, def fa sunu taxawaay ci université ba, def fa sunu taxawaay ci marché yi, ba ñuy ñibbi ñu jaar fi, gis na ne ñu ci bëri ñu gis takkuñu woon masque wala takkuñu ko ni ñu ko war a takkee. Ñi ci jot a laaj it dañ la tontu, dinañ la wax ñu ne kon fii jaadu na ñu def ci liñ ci war a def.
Ci bërëb yi nag daal dinañ fekk kilifa yi gare routière bi, ñu daal di rafetlu bu baax a baax lii di opération bi, waaye li ñu ñaawluwaale nag moo di ne nee nañ gisatuñu kilifa yi yeewu ci gox bi ñu soobu ci sensibilisation bi ci gare routière bi lee.
Xëy na ñu ngi koy def, waaye gaara bi nga xam ne lum tuuti tuuti mat na junniy nit, waroon na ñu sentir leen bu baax a baax a baax ci responsable yi nekk ci dëkk bi, waaye sentirul leen ci. Kon su ngeen doxee acte bu toll nii, ñëw fii jox ñu ay masque, jox ñu sel, kon ñaax ngeen ñu pour ñu gën a góorgóorlu ci li ñu doon def. Kon ñun mënuñu de lu may rafetlu taxawaay bi.
Fàttali ne nag Kaolack bokk na léegi ci région yi nga xamante ni fa la mbas mi gën a wulee ñaay, ndax bés bu Yàlla sàkk bokk na ci ñu ëpp ci limu cas positif yi. Fi mu toll nii rek mu ngi ci 1200 cas positif ak lu weesu 100 doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan.
Mangook ci daara ju kawe ji sax di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, am na ci nag ñaari étudiant yu amee mbas mi, ñu leen di faj foofe. Ki koy leeral nag di Maguette Sène, moom nga xamante ni moom mooy directeur général bu COUD. Étudiants yi nag ñoom it ña ngay fexe rek nu ñuy jotee ci wàllug masque, ñu bëgg leen caa dimbali bu baax a baax. Ñu ngi wax sax ne lu toll ci 200,000 ci masque daanu fexe rek ba séddale ko ca UCAD. Ñu daal di nag wax ci pënd mi nga xamante ni nemmeeku nañu ko démb ci jaww ji. Loolee sax taxoon na ba gis-gis gi nag leerul démb ak tey yëpp lu ñu seetlu la. ANACIM nag ne am nañu yaakaar daal ne fileek àjjuma lépp dana daal di rek kon leeraat, waaye du tee ma ngay soññ askan wi ci ñu gën a moytu, ndax pënd mi xam ngeen ni mën naa indi loraange ci wér-gu-yaram, rawatina ak ñi nga xamante ne sax ay asthmatique lañu. Pape Ngor Ndiaye ingénieur la ci ANACIM, ñu teewlu ko ci micro Chérif Dia.
Tàmbali na nag altine ba léegi, waaye dafa doole bëri nag ci àllarba bi ak ci alxames bi ñu ne. Dana wéy nag des fii ci alxames bi, na wàññi gis-gis bu baax. Dana tàmbalee nag di dem ci àjjuma bi. Àjjuma incha Allah ci lañ yaakaar mu commencé dem, rawatina ci samedi bi nag. Bu ñu xoolee nag, phénomène la boo xam ne mën na am indi ay gàllankoor ci wàllu santé. Ñi nga xam ne dañu am yenn feebar yi mën na leen a sonal, waaye tamit ci wàllu transport dafay indi gàllankoor, ndax lu ci mel ni oto yi daw ci tali bi, daanaka bu gis-gis bu wàññeekoo dana doon jafe-jafe ci ñoom ñu mën a daw ci kaaraange. Donc muy ay incident yoo xam mën na ko fa indi. Waaye itam bu ñëwee ci secteur bi ñu nekk muy aviation civile, Bu ñu jëlee avion yi pour ñuy décoller wala ñuy atterrir, dañuy soxla gis-gis bu baax, te gis-gis googu noonu nag poussière bu fi nekkee daf koy wàññi, ba tax na tamit dina indi gàllankoor ci yenn manœuvre yi nga xam ni yenn avions yi dinañ ko def. Donc ci tënk rek, li moo doon poussière bi nga xam ne ñu ngi ko fi am tàmbali daanaka altine, bëri nag diggante àllarba ak alxames, dina fi des nag incha Allah ba ci àjjuma ji ci lay commencé di wàññeeku.
Mangook mu nekkoon ingénieur ca ANACIM Pape Ngor. Niñ ko waxee woon it ci ndoxteelu xibaar yi, Maya Njirnda ña nga ca île du Saloum, ñaari dëkk yooyu nag jàppale ni kii di Adji Sarr nag màggee na fa. Adji Sarr nag ku ne xam ko ci gone gu jigéen googu tuumaal Ousmane Sonko. Dëkk yooyu nag fekk nañu fa maamam muy seere ci moom, ay nijaayam it naka noonu. Nañu gis ci moom daal mooy xale bu nu yar la, waaye tamit xale bu yem la. Aminata Goudiaby moo leen seete woon, àndoon ceeg Abdou Karim Bey.
Ci digg bëccëg gi, poussière bi bëri loolu, village bu Maya nag tekk tekkaaral la ñu fa nemmeeku. Foofee nag la Adji Sarr mi nga xam ni moom moo jiiñ Ousmane Sonko ni daf ko violé yaroo. Maamam bi nga xam ne nag moom moo ko yar dalal ñu ci ab salon bi nekkee ci këram. Ci gis-gis nag li xew daf koo metti loolu, ndax déggatul, gisatul ki nga xam ne moom moo di sëtam.
2 at, 2 at. Waaye yar bi ma ko yar bi baax na. Gis loo mënuma ko wax. Bu mu xëyee ba léegi nelaw, ndax li ma naqari. Yar bu baax laa ko yar. Booba yar bu baax laa ko yar. Waaye bu mu demee daal xamatuma li muy liggéey. Waaye def maa xoon ne dafay jàng. Gis ñaa ko dégg nag. May fanaan di xool ba borset di jooy. Dama ko xalaat ba mënuma nelaw.
Parce que dañu toog ba dégg ne al aji ak xawma Ousmane Sonko. Parce que yarewuñ ko noonu. Mais biñ demee nag ba koo xam ne moo ko mag ci ay at mun ko jur, ñu wax ci moom loo xam ne rafetul, dafa ñaaw si déggin. Comme nag affaire gi dem na ba ci yoon, nañ ko bàyyi si loxo yoon rek. Parce que doom bi nga jur te mënoo ko gis, bu ko gis te mënoo ko gis, bu ko dégg te mënoo ko dégg, dina am problème si yow.
Moom nag xale bu jigéen bi nga xam ne ab masseuse la, ginnaaw bu mu jàngee école primaire ci Maya, ci Jirnda la demoon ngir continuer jàngam ci cycle secondaire bi. Ki ko fa dalaloon nag nekkoon tuteuram, nee na xale bu yaru la woon te itam nangoo jàng.
Xale bu nangu liggéey la, mosul fanaan àll aussi ci ñun. Saa yu waree wàcc yegg si na ci kër ga, te ñu ngi koy naqarlu bokk ko ak borom salon bi moo ñu tooñ. Moom mi jël xale bu ndaw war koo liggéeyloo leneen, nga dem liggéeyloo ko loo xamante ne mag moo ko war a liggéey. Waaye li coow bi bëri bëri yëpp, aji ak kooku ñuy naan moo ko violé, ñoom ak Yàlla ñoo ko xam.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy famille Adji Sarr di wax ne commentaire yu bon yi nga xam ne moom la ñuy dégg fan yi yépp te ñu koy jëmee ci moom, lu leen jaaxal la, di wax ne seen doom joojee ab victime la ci li nga xam ne moom moo xew.
Ki ko bind nag da doon fanaan si moom. Li ko dal nag foofu la ko dalee. Borom salon boobu su nekkee yàqu na moo ko yàq. Waroon na ko seetee comme doomam. Ndax d'abord maa ngi la wax ne aji ah soob na de, xamuñ ko si fen daal.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee kii di Maya ak itam Jirnda te féete ci île du Saloum yi di wax ni taxaw nañu temm ngir jàppale ki nga xam ne moom moo di seeni doom, te itam nee ñu ñi ngi sàkku ci nguur gi ñu gën a yokk kaaraangeem ndax fi mu ne dara wóoratul.
Aminata Goudiaby, ñi ñoom li ñuy sàkku rek mooy tuuma yi ñuy yëkkati di ko teg nag ci ñenn ñi la ñu bëgg rek ñu ne ko tegg ci suuf. Bokk na nag ci activiste bi di Fatima Mbengue, Abbas Sall, coordonnateur bu PASTEF ci Ndakaaru, ak soxna sa Biram Siley Diop ak ñeneen ñi nga xamante ne nag lëjal nañu leen, sonal leen, nee nañ ci mbirum Sonko. France Frapp France dégage nag di sàkku rek lu ni mel tuuma yi nañu ko teggi. Ñu teewlu Alioune Badara Mboup, moom mi nga xamante ni ab moom moo jiite boobu mouvement, tey moo nekkoon ganuk Info Matin. Ñu teewlu ko Chérif Dia.
Bi ñu jàppee 19 ak juróom-ñett yi nga xam ne jàpp nañ leen fële fi nga xam ne mooy Bignona, am na ñett ñoo xam ne jàppaat nañu leen. Kenn ki moom mooy soxna Birame Souleye Diop, ñu jàppe ko bi muy dem di liggéey. Ñeneen ñaar ñi, ki ci des Abbas Fall la, mu doon ki nga xam ni mooy coordonnateur Dakar bu Pastef, ak Fatima Mbengue mi nga xam ni si ñun la bokk. Loolu nag dañu jàpp ni lu doy waar la, ndaxte état du Sénégal fi mu toll dafa nekk li ñuy wax ne mooy chasse à l'homme, maanaam dafa dem di rëbb ñi nga xam ni ñoom ñoo taxaw pour bañ rek ñu fal salfaañe àq ak yelleef fii ci Sénégal. Loolu nag defe naa ni mooy wane ni état du Sénégal jóge na ci wàllum bi nga xam ni viol bi nga xam ni loolu lañ doon wax. Léegi mi ngi dem di créer yeneen preuve yoo xam ni simplement pour essayer dagg bopp li nga xam ne ni ñoom ñoo diriger li nga xam ni moom mooy résistance. Ñun mosuñoo woote lu fitna wala lu daaneel réew mi, ndaxte réew mi ñun ñoo ko bokk. Te mosuñoo woote aussi ni dem leen daaneel nguur. Ñun li ñu woote moom mooy nañu taxaw am Pastef jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a salfaañe suñu àq ak suñu yelleef.
Mangook Moustapha Diakhaté moom nag ma ngay rek baalu umma bu islamique gannaaw nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko teg ko ci way jur yu yonte yàlla nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moomu nag nekkoon nub député, jàpp na ni kàddu yooyu rek ab njuumte la te dootu am. Mi ngi ci jéggalu bu baax a baax. Ñu daal di wax nag ci cong yi nga xamante ne amaloon nañu ko rek fële ñu naan Kele. Cong gi nag ñu ngi ko jëmale woon rek ci ay jàngalekat. Dëkk boobu nag ma nga ca Mérina Ndakhar ca département bu Tivaouane. Ñi nga xamante ne nag ay samba boy lañu ñoo yoroon rek ngànnaay song foofu ay jàngalekat, jot leen a sonal lool. Lañu bëggoon nag mooy nangu lanu yor. Dañ ci daal di delluwaat ci barab boobu ànd ci ak Cheikh Anta Diop.
Ñi ngi fii ci Kel, nekk ci commune Mérina Ndakhar, digganteem ak Ngaye Mekhe daanaka toll na ci 10 kilomètre. Dëkk bii de ay saay-saay yu yoroon ay ngànnaay ñoom ñoo duggoon ci dëkk bi, doon addu kalpe, daje ak ay jàngalekat yor ay machette ki jaasi, gaañ leen gaañ bu metti.
Naqar lañ xëyee quoi ba ñu yëgee suñuy collègue, suñuy xarit yoo xam ne dañ leen gaañ. Ay bandi ñoo fi ñëw dajji seen buntu, songu leen, dóor leen dóor yu metti te yóbbu seeni xaalis aussi, soog a dem gaañ leen. Mu il s'agit de monsieur Babou ak monsieur Thiam. Benn paa bu yor xaalis lañ doon seet si, dal si ñoom, mais gaañ nañ leen daal. Dóor nañ leen ay jaasi si bopp ak ay gourdin aussi.
Suñu journée démb bi moom mën nañ ñi ñun ñëpp ci tristesse lañ ko passé. Bu ñu xëyee liñ gis neexuñu to bi ñu demee tam gis suñu collègue état bi ñu nekk aussi naka woon nañ Trop trop, surtout monsieur Thiam moo ci gën a sonn, c'était horrible vraiment.
gaañ bu métti.
Xoolal li dañ koo dóor ñaari jaas ci bopp. Xoolal deret ji nii, dañ koo dóor ba mu sonnee la tëdd, ñu yaakaar dee nañu daal daw. Xoolal néeg bi niñ ko tase, dañ koo tas, bagage yaa ngi ni jaxase fépp, yaakaar dafa yor lu dul jeex. Ñun sonn nañ taay ñu ku ñu dimbali ñu jël. Sonal nañ leen, dañ leen a dóor ba ñuy bëgg a dee, ñaari jaasi lañ ko may si bopp. Xam nga ñun sonn nañ.
Dugg ci kër yi yori ngànnaay di sàcc ak sàccuk jur bari na lool fii ci Kel ak dëkk yi ko wër.
Kel fi mu nekk dafa ruqe, ku ñu dimbali woon sa brigade boo xam war na fee jege ñu ñëw di ñu dimbali. Léegi dañ lay fekk sa biir kër di la sàcc, sàcc jur gi dafay bari, kenn mënut a yor dara, ginaar sax boo ko yoree ñu sàcc ko.
Ngir naqarlu nag mbir mi, jàngalekat yi nekk fii ci école élémentaire bu Kel, ñoom ñëpp démb dañoon dakkaloon seen i yëngu-yëngu ngir mettitlu jëf ji nga xamante ne am na fii ci diwaanu Kel.
Cheikh Anta Diop, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ca diwaanu Kaolack rek ci tënk, jàppale ni ñaari maçon nag ñoo daanu ci ab chantier ca gox ba ñu naan Kasnack. Kenn ka nag moo mujj ñàkk bakkanam, ka ca des nag sonn lool ba ñu rawale ko hôpital. Kooke faatu nag mi ngi toll woon ci 23 at. Ki ñu ko baaxee di suñu naataango bi ñu toogal ca diwaan ba, Ibrahima Diamé. Ñu wax ci wàllug mbënn meeg nees ko gën a mën a xeexee ca Diass. Aéroport international Blaise Diagne ba nag daal di rek door ay travaux dip liggéey boo xamante ne jëm na ci gën a yaatal ba fexe rek ba ndoxi taw yi bu nu dikkatee nag mën a am fu ñu jaar. Li soxal kon projet boobu nag la ñu ca dugal ci koppar toll na ci 1 milliard mbaa sax mu jege ko. Mu nekk nag liggéey boo xamante ne tamit daanu ko tëral diirug at. Am na nag ab xew-xew boo xamante ne defoon nañ ko foofee ca Diass, ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wa jaaree ca prox ndollu wa di wax rek la ñu bëgg nag ñu fajal leen ko te muy fexe ba mbedd ya leer. Abdourahmane Diallo.
Ngir xeex ci lu jëm ci wàllum mbënd mi ci Diass, aéroport international Blaise Diagne daal na génne lu jege 1 milliard ngir ñu fexe ba nga xam ni canal bi jógee foofu noonu mën a rawale ndox yi.
Lépp lu soxal développement péri aéroportuaire, mooy gox yu wër aéroport bi, aéroport bi dina si dugal loxoom ba ñëpp mu feeñ, ba ñëpp gis ko. Loolu moo waral AIBD ren ñu jël 1 milliard, lu toll ni si 1 milliard dugal ko pour defar li ñuy wax dalo bi nga xam ne ndox bi dina mën a dugg si dalo bi, ba pare dina nekk yoon boo xam ne oto yi ak nit ñi mën nañ siy doxee.
Ñi dëkkee Diass daal di rafetlu ndorteelu liggéey yi, ñuy yokk tamit di wax yenn ci seeni jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy jànkoonteel.
Problème mu électricité bi, ndax dama jàpp ne lu toll ni Diass yore aéroport international, bu guddee bu puso wootee sax nit war na ko mën a for. Te loolu pour mu mën a am, li ma lay ñaan te xam naa ne président de la République mu ngi ci, Mooy ñu fexe ba Diass leer nañ guddi.
Liggéey bi nga xam ni dafa jëm ci rawale ndoxu taw yi foofu ci Diass, ci diiru benn at la war a am. Direction bu AIBD di ñaax entreprise bi mu daal di respecter délai yi.
Mangook Sénégal nag daal dinay rek kon daloo ab roplaan bu yees boo xamante ni ñu ngi ko doon inauguré, muy nag roplaan bu war a daw rek diggante Milan ak Dakar. Ab ligne aérienne la boo xamante ne dafay tax rek nee nañ sénégalais yi nekk ca bitim réew nag seenub dem ak seenub dikk ci jaww ji gën a mën a yomb. Gis nañu sax ne wol bu njëkk boobu nag 100 boo jël 70 ya nag fexe nañu rek ba ñu enregistré leen. Compagnie aérienne boobu nag ne du ca yem, ndax am na ay roplaan yu bari yoo xamante ne nag dana fas yéene rek kon naaw ci atum 2021, dooree ko ca bëj gànnaaru Amérique, waaye tamit dina rek wutali mbooleem réew yi tugal yi. Ñu wax ci tàggat yaram ak Fédération internationale bu football di FIFA daal di def nag classement bi muy faral di def ci weeru février atum 2021. Classement bu yees bi nag ci Afrique nag Sénégal la daal di rek kon jiital ci kanam. Sénégal nag daal di rek kon toll ci 20eelu place bi. Afrique nag niñ ko waxee, Sénégal 20eelu place bi moom la daal di jël rek kon nekk ci raw gàddu gi. Maroc nag mu daal di rek kon toll ci 33. Ñaar nag am na ci ñaari point yoo xamante ne gis nañu ne def na tub yokkute. Vainqueur nag moom nag moo amoon ndam ci CHAN. Mali nekk 54eel bi. Ñu gis ni moom it am na daal ñetti poñ yoo xamante ne daal dina koy gagné. Belgique, France, Brésil, Angleterre ak Portugal ñoom nag ñooy des di doon raw gàddu gi ci classement bu FIFA. Mangook yegsi nañu ci xët yu njëkk yu yéenikaay. Mamadou Mohamed Ndiaye lañu ci àndal.
Jërë ngeen jëf. La ñu jàppoon ne mënut a nekk, Source A nee nañu mujj naa nekk. Ubbil yéenekaay bi. Suñu réew di Sénégal mooy juróom-ñaari réew ci Afrique bi jotagom ci ñàkk yi ñuy aaro ci coronavirus bi. Démb ci la ñu jot 200 000 ñàkk. Ba ñàkk yee di yegg si, président de la République Macky Sall moo demoon ay d'apport gàttandi ju ko. Vox Populi ne ko ba dalal fa xelu askan wi am xel yaar ak lu ñuy laam-laamee ci ñàkk yi. Président Macky Sall nee na leen ñàkk yi lu wér la te wóor la, waruñu ci amuk jaaxle mbaa xel ñaar, ndax ñoom jéego bu ñu séq rek fu leer la ñu koy teg. Macky Sall ne bi wopp ju duggee ci réew mi ak léegi ni ñu dëkke moo di di déglu kàngam yi, di leen jàppale ak di jëfe li ñuy digal. Les Échos nañu président Macky Sall mi ngi dalal xelum ñi nga xam ne dafa am lu ñuy ragal ci ñàkk yi. Nee na leen réew yi am doole ci àdduna bi nga xam ne yàlla mën na leen gan sax dañuy jëfandikoo ñàkk yi. Vaccin yi jote ci moo jafe, waaye dara luy lore mbaa luy gaañe amu ci. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne ñàkk yi njëkk a ñëw démb la yegg si, 200 000 vaccin la. Fajkat yi ak ñiy sooxaale yenn feebar yi ak mag ñi ëppal 60 at, ñoom ñooñee la ñuy njëkk a ñàkk. Soleil national nañu président national wax na démb ne bu weesoo 200 000 dosi vaccin yi yegg si démb, ñoo ngi séntu yeneeni vaccin yu war a toll ci 6 798 000 doses vaccin. Fii ak ay semaine war nañu cee jot, te ci ñàkk yooyee la ñu war a ñàkkee li ëpp ci askan wi. Ginnaaw mbas mi sëkkatal askan wi bu yàgg ba léegi, nañu wax ci mbës mi askan wi di waxtaanee boobee ba léegi. Ubbi L'Observateur, journal bi xëy na ci ay xibaar yu yéeme, garaaw te doy waar. Adji Sarr ma doon bës Ousmane Sonko, Aïssata Ba ma ko ko doon bësle ak Ndeye Khady Ndiaye ma leen doon bësloo, mu di ndaw si moom salon de massage bi ba ci borom këram di Ibrahima Coulibaly, ñoom ñépp ku ci nekk ba ñu lay déglu ca gendarmerie, la nga wax ci audition ba mi ngi ci L'Observateur. Doore ko ak waxi Adji Sarr, mi ngi tàmbalee ci bés bi mu njëkkee gis Ousmane Sonko. Nee na bi mu ñëwee ci man la yam, maa ko ubbil buntu bi, jaarul sax ci salle d'attente bi, dafa dugg cabine directement, laaj ma yan xeeti massage la ñuy def, ma wax ko ko, mu tëdd ma massé ko. Bi massage bi pare, Adji Sarr ne ci laa ne ko tonton, massage bi jeex na. Mu ne li ko Ousmane Sonko njëkk a laaj moo di ndax xam nga ma? Aji ne ma ne ko non. Mu ne ma da ngay sóob rek xàmme nga ma, xale bu jigéen bu nekk bëgg naa nekk sa place jamono ji, mën naa di la jàppale di la mayub xaalis. Adji Sarr ne ma ne ko jaru ko, su ma bëggee xaalis xam naa ni may def ba am ko. Aji ne ci la ko Sonko menacé ne ko ndax xam nga ne mën naa laa dàqaloo, ne man client bu am importance la, sa patron du nangu nga koy yàqal. Adji Sarr ne bi wax ji soree ci laa xam ne pexe amul, ma nangul ko li mu bëgg, summee ko jox ko sama bopp. Aji wax ci audition ba ne ca bésub keroog ci la njëkk xamee góor. Mu ne ba bés boobee jàllee nag ci la ko Ousmane Sonko def yoonu tool. Le 31 décembre, le 11 janvier, le 21 janvier ba ci 2 février gi fi di kalaate, bés bu ci nekk Ousmane Sonko ñëw na fa, te bu ñu masaana maasew bu nuppi dañ ko cay nekkal di siim suñu maringaañ. Mu ne suñu masaana pare, Ousmane Sonko danaan mën naa jël pilule ndax daawul protégé wu. Adji Sarr tegal ci enquête kat yi ne bu mujj bi moom Ousmane Sonko moo ma def signe ne ma na beneen masseuse bi génn. Masseuse boobee génn di Aïssata Ka. L'Observateur nee nañu wax na ci audition ba ne ba mu génnee dégg na Sonko ak Adji Sarr di waxtaan lu yàgg. Nee na lee nit ba fa Ousmane Sonko di mujj ba mu yegsee, moom Aïssata Ba moo ko joxub sarbet ngir bu sangoo ba pare mu fomp ci. Ca la Ousmane Sonko duggee ci douche bi, sango pare, ñëw tëdd ci taabal yu ñu koy maase. Bi massage bi di waaj a pare, mu ne ci la ma Adji Sarr defee signe ne ma naa génn salle bi. Ñu génn Sweet Beauté te dugg Assemblée nationale mi dugg moom it ba ci bopp ak baat ci coowal Sweet Beauté li. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Plénière bi ñu doon amal.
Démb ngir doon ca validé commission ad hoc bi ñu sampal Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee nañu bari woon na xët-xët. Validé nañu ko, waaye opposition bi ñoom bokkuñu ci ñu ko validé ndax dañoo geddoon ndajama. Cheikh Bamba Dièye, représentant non inscrit ci commission ad hoc bi, ne ñu moom li ko jaaxal moo di lan moo tax ñu leen doon wax waxi X ba mu yàgg X bëgg a jekk-jekk rek soppali ko bëgg a doonum Ousmane Sonko. Lii Quotidien nañu lii mooy li waral wax ji. Ala xam di X ga ñuy wax ci Assemblée nationale moom la député yi bëgg mu leer. Li leer te leer, Walf Quotidien nee nañu moo di ñi war a dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko samp nañu leen démb, waaye ci kaw pëcc xoo guréy ca la ñu ko defee. La Tribune nañu moom kay ay kurpañ rek manqué woon Assemblée nationale. Xaxarante nañu fa, dëmmante nañu fa, tàppasante nañu fa, waxante nañu fa musiba ak mbelengaan. Député ay miru ñi ngi sax, La Tribune nee nañu dafa mujj amee malaise ba dañu ko évacuer. Lu jëm ci woteeg fitna gi ñuy tuumal waa kër Ousmane Sonko yi, la Sénégal nee nañu moo waral ba waa ji di Alioune Badara Dia, di jàngalekat waa DIC di division investigation criminelle, dem nañu jëli ko. Libération nañu moom Alioune Badara Dia Ndar lañu ko jàppee indi ko Ndakaaru. Am na it beneen waay bu ñu naan Bawar Dia di liggéey ca Sonatel, moom it waa DIC dem nañu jàppi ko ndax nee nañu numéro téléphone yi gaañu doon utiliser ba doon ci menacer ay kilifa, moom Bawar Dia moo joxe puce.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Yéen it sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax mbokk yi. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné Deme, di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi.
Mangoog, xam naa ci kanam tuuti rek yaag sa jigéen di ngeen fas yéene jukki li xew ci biir yéene ci biir internet, xarala yi.
Xam naa ni miinoo xarala yi sax, ndax yow boo paree nii da ngay jël sa téléphone sëgg ci daal di ñuy seetaan.
Mangoog, loolu laay def léegi léegi. Mbokk yi, rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaay xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.